Wasalaatu wasalaamu ala ashraf almursalin sayidina wa mawlana Muhammad ibni Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa xayri xadimihi. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli waj'al kalaami rashidan wa murshidan wa fikrati nawwir wa qalbi arshida. Mbokk yi, maa ngi leen di nuyu bu baax. Ah, du ko jar, waaw, du ko jar, waaw, yaakaar naa. Mbokk yi, maa ngi leen di nuyu bu baax, di leen siyaara, di sant Yàlla bu baax ci seen jataay bi, di ci am mbégte mu rëy rëy itam ci bi ngeen tànnee ñëw defee fii daayira bi guddi àjjuma gi. Loolu noo ngi ciy sant bu baax, te ñaan Yàlla mu nangu ko te fay leen ci ngën ji fay. Ginnaaw loolu, xam naa dañuy tàmbali rek, bu ko defee xam na bu fekkee am na laaj nu mottale ko bu soobee Yàlla. Xam naa nag jamono ji ak fii ni maanaam xaal bi, li nga xam ne moom laa ci teewlu rek mooy kenn ku ne ci noonu, rawatina yéen ñi nga xam ne yéen a jóge fu sori ci réew ma ñëw fii ci bërëb yi. Aajina kenn ku ne ci noonu léeg-léeg mu nemmikuwaat boppam, léeg-léeg nga taxawaat ak sa bopp, nemmikuwaat sa pas-pas, nemmikuwaat itam say jikko ak say melo, bala laa tubaab yee wàll jikko mbaa ki melo mbaa ay melo. Tubaab yi jàmbaar lañ, ñu baax lañ ci ay wet, ñu am yërmande lañ itam ci ak wet, waaye itam am na wet yoo xam ne itam dañ caa am jafe-jafe moom. Waaw, te mooy ndigal Yàlla yi daanaka xam nga dañ ko fonkut, tere suñ borom itam moytu wuñ ko, Yàlla xaraamal itam yooyu dañ ko woyofal lool ci seen biir. Nga xam ne moom daanaka moom nuñ ko nu ne lañ koy jëfandikoo. Loolu nag boo nekkee ci seen biir, yaakaar naa aajana nga am léeg-léeg nga nemmikuwaat sa bopp. Loolu moom même boo nekkutoon ci biir tubaab yi, léeg-léeg boo doxee ba mu yàgg, moom la ñu tuddee muxaasaba ci tasawuf, léeg-léeg boo doxee ba mu yàgg nga nemmikuwaat sa bopp. Ndax ab jullit daa wuuteeg ku dul ab jullit, rawatina ab murit itam. Murit it day wuuteeg ku dul ab murit, ndax murit da ngay nekk jullit ba noppi di def mboolem li jullit ñi def, doog a ñëw nag nekk murit. Mooy murit daa bëgg lu gën a kawe li jullit ñi sempali rek bëgg. Te jullit ñi xam nga moom danañ nekk maanaam muslim, ay muslimuna lañ, ndax dañuy jëfe ndigal Yàlla ci seen kaw, ci cër yi jëf, di julli, di woor, def asaka, def lépp, gëm Yàlla itam, di def lu bari itam, amee jikko ak melo yu bare bari itam. Waaye murit nag mooy koo xam ni bëtam daa gën a kawe, fa mu xool daa gën a kawe, jubluwaayam daa gën a kawe, te mooy moom Yàlla lay sàkku ngërëmam ci lépp, moom lay dàkk ngërëmam itam ci lépp. Murit mooy koo xam ne jëmmam la jaay Yàlla. Waaw, jaayante buñ koy xam mooy koo xam ne sa jëmm ci boobu nga jaay suñu borom ak sa alal ak sa lépp. Inna Allaha ashtara min al muminina anfusahum wa amwalahum bi anna lahumul janna. Nga xam ne yéemul ci loolu, xam nga mubaayaa la ñuy wax, inna alladina yubaayi'unaka, mubaayaa mooy jaayante, mooy daa am loo joxe am lu ñu lay jox. Fi mu ne nit ñi sax ak jullit ñi sax danañ jaayante ñoom, waaye ñoom fañ bëgg mooy àjjana, àjjana jeenu xam ëllëg mooy lekk ya ak naan ya. Murit nag moom li mu bëgg moo gën a kawe yooyu yëpp, moom lañ tuddee jannatul maarifi, bokkut ak jannatu zaxaarifi. Moo tax murit di def jëf yoo xam ni maanaam jullit ñi kese duñ ko def. Waaw, jullit ñi buñ dee woor ci weer wi, ci at mi wenn weer, murit moom weer wu ne gën jaa néew dana ca woor ñetti fan. Bu góorgóorlu ba góorgóorlu, weer wu ne dana ca woor, dégg nga, altine ak alxames bu ne, na ko Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam, ndax Rasulullahi mooy murit bu mag ba, xam nga. Waaw, murit ay xeet la fi ne Yàlla suñu borom sax ab murit la, ndax bokk na ci turam al murid, waaye murituk suñu borom wut nag murituk ñi ci des. Sëñ bu mag bi itam maanaam wax na ne yaa xayra man rabba muridan, maanaam ab murit tudde na boobu murit, Rasulullahi murit, murit moom lu yaatu la, waaye murit yi tolloowuñu itam. Kon murit mooy koo xam ne moom maanaam fa jullit ña yem foofee lay tàmbalee.
Am yeneen i bëgg-bëgg ak yeneen i gis-gis ak yenn melo yoo xam ni da koy melowoo ak yeneen jikko yoo xam ne da koy làmboo, nga xam ne Yàlla lay dàkk ci lépp. Ni ma ko waxee léegi, buñ dee woor ci at mi, ñoom jullit ñi wenn weer moom daanaka at mépp lay woor, ndax ñetti fan ci weer wu ne. Loolu mooy murit yi gën a néew suñu classe gi foofu la ne. Waaye murit dëgg rek am na ñoo xam ne alxames ak altine la ñuy woor, na ko sëñ mag ba daa defee ak Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Murit mooy koo xam ne itam bu fekkee jullit ñi ñoom dañuy julli ci bis bi juróomi julli képp, ñoom daanaka 50 julli lañuy julli, ndax dañ naafila njëkk waxtu wu ne. Bu dee maanaam tisbaar da nga naafila ñeent rakka njëkk tisbaar, ñeent rakka ginnaaw tisbaar, ñeent rakka njëkk takkusaan, ñett juróom benn rakka ci ko man juróom ginnaaw timis, ñenn ñi ñaar, ñenn ñi ñeent. Sunu sëriñ bu baax ba Cheikh Ahmadou Bamba moom ñaar rakkaay yim daa naafila ginnaaw timis ju ne Baqara ak Ali Imran da ci la tari. Loolu la sëñ Basiir wax. Ginnaaw gee ñu def fukki rakka ak ñett, muy fukki rakka ak sabab wetar, bokkut ak ñaar rakka yi ñuy def ci njëkk suba. Yooyu boo ko boolee daanaka mooy 50 rakka yi nga xam ne moom la suñu borom njëkkoon a digle. Te Seydina Muusa yërëm jaam ñi ak jullit ñi tax mu ne Seydina Muhammad, dégg nga, na la ko suñu borom wàññil. Suñ Seydina Muhammad di wàññi, di dem di wàññilu. Saa yu ñëwaatee Seydina Muusa mu ne ko demal mu wàññiwaat ko, ndax lii gaa ñi duñ ko mën. Nee na muy wàññi ba juróom des ci, Seydina Muusa ne ko demal ci suñu borom mu wàññi la ko, ndax juróom itam xam naa man dama ànd ak banu Israël lu yàgg, xam maanaam jamono ñi mu xateeg seenu tayal. Seydina Muhammad ne ko nag fi ne rus na maa delluwaat suñu borom di wàññilu. Loolu moo ko yemale ci juróomi julli. Juróomi julli yooyu nag ci la jullit ñëpp yem. Waaw, fi ne jullit ñi bu fekkee ne ñoom dañuy tudd Yàlla lu bariwut, murit moom waxtu ni ci tudd Yàlla lay ne, ndax fi ne ki jël wirdul maaxuus maanaam ma fi mu ne bis bi gën jaa néew 500 salaatu ala nabi dana ko def moom. Dana def itam istixfaar, dana ci def suba gi 70, ngoon gi 70. In tastaxfir lahum 70 marratan, noonu la ko alxuraan waxe. Wax na yonte bi ne ko boo ko jéggaloo 70 yoon it lu tax ma jéggal ko, falan yaxfir allahu lahum. Yonte bi ne woon bu fekkoon bu ma ko jéggaloo lu ëpp 70 suñu borom jéggal ko, ma jéggal ko, ma jéggalu lu ma naan. Yonte bi daana wax ne ci bis bi dinaa ci jéggalu 70 yoon. Loolu nag lanu sëñ bi tànnal, nga xam ne suba gi danga ko def 70, ngoon gi 70, ak yeneen askar yu bari bokkut ak xasida yi ni jàng nag. Nga xam ne fi ne tey Nooru Daarayni boo ko jàngee am nga 600 salaatu ala nabi ak lu topp ci salawaat yoo xam ne ci sëñ ba la bàyyi ko. Bokkut ak yeneen Jaalibatul Maraaxib boo ko jàngee am nga 300 salaatu ak lu topp. Maanaam loolu te murit yi loolu moo tax kon murit no foofii lay ne day tudd Yàlla lu bare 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 bare, maanaam jamono jëpp tudd Yàlla, bokkut ak nag guddi àjjuma yi du def, bokkut ak li ngay jàng ci alxuraan. Ndax murit moom sëñ bi daa waxoon ne kullu muridin bi yeluusu fal yudim tilaawatan, nga xam ne bis bi faw mu jàng ci alxuraan, faw mu tudd ci Yàlla lu bari. Loolu nag boo dajalee li nga def ci ay askar nii, neexu ba neexu, waaye amul ñu koy def ci kaw suuf, rawatina askar yi nga xam ne moo jaar ci sëñ bi. Sëñ Basiir wax na ci Wirdul Maaxuus ne sunu borom maanaam askar yi ci kaw suuf ak tudd Yàlla yi ne ci kaw suuf ak awraad yi ne ci kaw suuf, lu ci ne secret ba ci benn baat la cee ne wala menn mbir la cee ne. Waaye sëñ bi nag sunu borom da ko dajaleel mboolem secret yooyu ak baat yooyu la ko dajaleel ci Maaxuus, nga xam ne boo koy def yaa ngi def mboolem ñi ci kaw suuf la ñuy def ak leneen loo xam ne defuñu ko. Fa jamaa al kulla la la wa zaada wartaqa bi muxkamil kitaabi ni'ma murtaqa, fa in axasta wirdahu axasta wirdal jamii laa taxaafu kapta. Noonu la ko waxe. Kon gàttal gi mooy li ma njëkkoon ni mooy murid daal mooy ko xam ne moom maanaam faw day góorgóorlu. Waaw, moo tax sëñ Bay Jaxate daa wax ne murid dëgg yombul, la yombay nga wax ne man ab murid laa te doo am murid. Murid dëgg day dee te deegul asal, li dee metti metti jotul ak murid. Noonu la ko waxee. Maanaam murid mooy koo xam ni day rey bakkanam, maanaam bakkanam dana bëgg yoo xam ne du ko ci fekk. Fi ne tey jullit ñi kese wala tubaab yi gis nga seen bakkan moom lañ topp, lu leen neex def, lépp lu nar a juyoo ak seen bakkan ñu bàyyi loolee. Murid nag mooy koo xam ne bakkanam lépp lu mu bëggit nga xam ne nar na ko caa sóob moom mu juyoo ak loolee. Wa xaalifu nufusakum fii ma daxat wala fii ma daxat, na ko sëñ bi waxee.
Ca baytu. Kon murit mooy koo xam ne moom maanaam yitte ju kawe la war a am. Fi ne Sëñ Tuubaa, xam ngeen ne ca njëlbeen daara ja nga xam ne moom la fi Maam Mor Anta Sali bàyyi woon, daa xëy suba ne képp koo xam ne jàng képp moo la fi indi, demal wuti ko la jàngal, ndax njàngum kese boobu daa seetlu ne mënta, maanaam du mooy defar, maanaam njàng moom faw maanaam am lu ca topp, jëfe topp ca. Gis nga ca mat foo seen la wax ne wa jaxal binaa iya binaa ilmi, teg ca wa amalin, teg ca bi sunnatin, teg ca wa xilmi boole ci. Yooyu benn mun ca ñàkk ci mbiri, ndax xam-xam kese maanaam mën na laa paaka ñaari bor la, mën na laa yóbbu ci maanaam la ñuy sàkku ak mbaax ak àjjana ak sunu borom, waaye mën na la yóbbu ci safaan bi itam. Mbooleem ñiy foyee diine fi ne ay borom xam-xam la ñu doon, maanaam ñuy tawil tawil ba génn ci mbir yu bare bare bare. Waaw, ñooñu nag bu ñuy faatu Yàlla di leen duma moom. Xam nga sunu borom ëllëg yowmal xiyaam fi ne lenn nga fa yóbbu mucc, mooy xol bu jag. Leneen loo fa yóbbu boo demee mën na la duma. Yawma laa yanfau maalun wala banuuna illa man ata llaha bi qalbin salimin. Xol rek nga fa yóbbu, maanaam suñu borom, dégg nga, maanaam nga mën a mucc. Ndax doomu aadama daa bari pexe, daa bari pexe fi ne. Te fi ne ki nga xam ne daa jekku texte yi ak nusos yi, kooku maanaam bakkanam ci moom mën na ko yóbbu ci mu foo ci biir texte yi. Dangay gis koo xam ne mën na laa mere ne yow feex ba dugal la sawara moom ci texte yi. Waaw, loolu day am, xam nga, wala mu bëgg ci yow feex ba dugal la àjjana yow ci texte yi. Te fekk moom day nax boppam rek, ndax texte yi moom lu mën a xew Yàlla moom mi ngi fi te xam na lépp, te moom lee muy def nii du jeggeen ci la Yàlla sukkandiku ngir àtte. Waaw, dangay gis koo xam ni nun murit yi day ñëw, ñun ñëpp mu jël nu dugal nu ci genn gaal, ne nu yéen sawara ngeen jëm wala ay yéefar ngeen. Fekk maanaam moom du Yàlla, xam nga, bu doon Yàlla moom nu mën a tiit, ndax moom jaamu woon ko. Te ka ni jaamu moom sikkuñu ne kooka moom nangul nanu, ndax nun sunu sëriñ moom Yàlla nangul na ko, te noo ngi topp ci ginnaawam, donte amuñu solo itam, sunu dox gaawutit, suñuy tànk néew na doole itam, xaw nañoo lafañ itam, teewul moom sunu sëriñ moom ab tànkam gaaw na. Waaw, te Yàlla nangul na ko, te mi ngi ci njub, te wax na ne suñu borom ci moom moo ko leeral yoon wa gën a jub, mu nekk ca itam. Moo tax na noonu amuñu sikk ne lii nu ne mooy la yonente ba nekkoon sallallahu alayhi wa sallam, mooy yoon wi Yàlla gën a gërëm itam. Waaw, mooy li gën a sell itam ci biir mboolem li ñuy dund ci diine, ci wàllu ci xeetu diine. Waaw, fi ne am murit yi am na melo yoo xam ne Yàlla tawfeexal na leen ko, waaye ñoom sax duñ ko xam, ndax dund gi ngi dund ci biiram bala ñu ko woon a xam dañoo génn maanaam murit gi doog ko mën a séen. Waaw, Sëñ Tuubaa daana wax ne ñoom da leen a tànn ci biir tànn yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Ba tax na kon li nga xam ne maa ngi leen koy dénk, di ko dénk sama bopp, mooy nun ñëpp noo xam ne cib tukki lan ne. Loolu la Sëñ Tuubaa daa wax, man tukki bi ngeen ne ñëw fii, sëñ bi da wax ne maanaam àdduna fii nu ne mooy bitim réew, ne réew ma mooy fa nu jóge woon. Waaw, fa nu jóge woon foofu mooy réew ma, te foofee lan dan fas yéene delluwaat. Waaw, maanaam ni ma ko waxee lu bare bari mooy dana dox lu yàgg ba agsi fii ci àdduna bi. Waaw, ruux yi suñu borom sàkkoon na leen bu yàgg yàgg yàgg, dajale leen ci bërëb boobee, bërëb boobee moom la nit Yàlla yi tudde aalamul jabarut. Waaye ruux ni ko Yàlla sàkke maanaam mënta jëflanteeg yaram wi, ndax moom xeetu leer la goo xam ne tey bu duggoon ci yaram wi mën a génne fa, mën a génne fa ci des. Moo tax mu jaar ci àdduna boo xam ne moom la tudde aalamu al malakut, nga xam ne foofu la ñu amee suura, dañ faa sol am mbubb, mbubb moomee nag moo mën a jëflanteeg jëmm ji nga gis nii. Jëmm ji nga gis du dara du may ab karkaas, maanaam ak kees rek la ci biir, ci ruux gi dëkk ci, ngir mën a jëflanteeg àdduna bi. Léegi nag maanaam aalamul malakut foofu la ñu amee suura, mooy aalamu suwar yi nga xam ne tey lépp lu ci ne am na foofee suura. Suura mooy li ñu xam ne image wala forme wala yu demoon noonu, mooy boo taxawoon ci kanam seetu bi li ngay séen, loolu mooy suura. Léegi loola foofu lañ ko amee ngir mën a jëflanteeg àdduna bi. Fii nag boo fi nekkee nag mooy étape bi ëpp solo ci sunu dox.
Ndax li nga fiy jëf mooy wane fa ngay jëm ëllëg, mooy wane mbubb ma ngay sol ëllëg. Fi ne tey boo fi nekkee di jëf rek topp sa bànneex, loo neex def, bis boo faatoo, ndax yii ngay jëf nii mooy tëgg sa jëmm fi ne ji nga xam ne moom ngay ak mbubb ma ngay sol ëllëg. Fi ne dinaa koy misaal, wax naa ko yooyu, wax naa ko ba tey sax, dinaa koy misaal ci ab këriñ. Fii ne boo ko jegee ñale xal yi mën naa tàng rek, waaye du tee mu des di këriñ. Boo ko dugalee ci biir xal yi nag ab diir nga génnewaat ko, mën naa delluwaat di këriñ fi ne. Boo ko yàggalee ci xal yi nag mën naa mujj nag di xal ci boppam, nga xam ne tey dootu mas a delluwaat ci këriñ moom. Maanaam yi ngay jëf, jikko yeeg melo yi noonu la demee. Loo xam da nga koy jëf léeg-léeg nga bàyyi ko, loolu la ñuy tudde xaal, nga xam ne moom pënd la buy taq sa ruux. Nit Yàlla dëgg-dëgg bu la séenee dana xam ne lii maanaam am nga pënd boobu, am nga ko, mooy luy dem ak a dikk. Léeg-léeg nga tiit, maanaam ragal Yàlla, bëgg a tuub, waaye léeg-léeg it nga nekk sa ci càggante goo xam ne doo bàyyi xel dara. Loolu mooy xaal. Boo dee nag ba mbir ma sax nag, loolu mooy nekk da jikko ci yow. Loolu nag day mën naa dem ba nekk bokk ci sa wujoot, ci sa jëmm, nga xam ne mooy tëgg sa melow biir. Nga xam ne ku ba boo demoon yowmal xiyaam fi ne tey, bu sa ruu doon génn we melo woowee lay amee, di melo wu sell, wu rafet, wu jekk, wu ñu mën a gis. Bu dee safaan bi itam mu nekk melo wu doy waar woo xam ne kenn du ci mën a teg bët. Waaw, ba tax na jëf yeeg wax yeeg yooyu moo lay jox melo wi ngay amee ëllëg. Nit ki buy faatu moom li mu doon jëf képp noonu yi lay dekkiwaale, mbubb moomu lay sol. Waaw, kon Sëñ Tuubaa moo tax mu daa wax ne dara daa neenut, ne àdduna kenn deful kenn dara, kenn defalul kenn dara. Loolu daa wax, lu waay def boppam. Loolu la sëñ mag bi daa wax: fa kullu ma ajraahu shaxsun min amal fa sa yara jasaahu yawmal wajal. Moo tax na li ngay jëf ak li ngay wax nii lu am solo, lu mat a bàyyi xel la. Ne donte ak kaddu yi nga xam ne amuloo ko solo sax, nga xam ne bàyyiwoo ko xel, kaddu yooyu sax fi ne maanaam lu am solo la ci sa ëllëg ak sa dund. Dara daa neenul moo tax fa man yaamal misqaala darratin xayran yara wa man yaamal misqaala darratin charran yara. Ba tax na kon cib tukki la ne boo xam ne àggagun fii, dañ fay escale rek. Escale bi nag buñ ko fi defee nga bëgg fee yow moom lalum palaan, lal am panaan, maanaam waajal fii def jàppe ko sa këru bopp, bëgg fee dëkk di tabax ak def mbir. Xam nga loolu bis bu ñu nee naan bis bu ñu wéyalee tukki bi ba nga dem ci beneen bërëb, da nga am jafe-jafe. Ndax tukki la ca baax mooy loo am yónnee ko fa nga jëm, fa nga dëkkoon bopp. Sëñ Tuubaa daa wax ne xam ngeen luy bitim réew, mais mag ñi ne ko wax ba àggal, mu leen loolu nuru na ko, waaye bitim réew mooy fii nu ne, muy àdduna bi ne réew mooy fa nu jóge woon te war faa delluwaat. Léegi nag bitim réew boo fa nekkee moom li ca baax mooy loo am rek di yónnee fa nga jóge woon. Ndax boo def loo am yemale ko fii, bis boo delloo fa nga dëkkoon da nga am jafe-jafe. Say mbokk dañ la bàyyi, doo fa am kër te doo am foo dugg. Loolu gis ngeen ko ci gaa yi yàgg ci tukki bi te bàyyiwuñ xel dellu ga. Xam nga dañuy xëy suba rek, tubaab yi moom boo dem ba sa kattan jeex, ñu moom ñu dàq la moom. Liñ soxla ci yow mooy sa doole ak sa xam-xam bi nga yor. Boo demee ba mënatoo ma amatoo xam-xam, wala sam xel jaxasoo, wala say at bari ba nga xam ne tey sa néew nga doole, dootuñ jëflante yow, keneen la ñuy seeti moom. Boo nag la ngay mën mooy dellu sam réew. Réew ma nag bu fekkee moom amul lenn loo fa daa yónnee, loo ko waajale, boo dee da nga fa am jafe-jafe bu rëy rëy rëy. Noonu nag mooy mbirum dund gi nii nga xam ne fan jëm foofee mooy dund ga dëgg-dëgg. Ndax fii adduna bi dafa xajam. Fi ne tey boo gisee suñu borom li muy faye gaayam yu baax yi, gaay yi góorgóorlu ci Yàlla, li leen Yàlla faye du leen ko faye fii. Fi ne ëllëg la jëm. Ndax moom la Sëñ Tuubaa daa wax ne mboolem lu ngeen gis fii rek na ngeen xam ne mi ngi mel ne ko Sëñ Blaat daa misaale, mel ne ab bool ñu tuur, ñu duy ko ba mu fees, la cay rembat di tuuru, la cay seeb ak a tuuru, bu feesee dell, loolee mooy li ngeen gis ci àdduna, la ca des lépp ëllëg la jëm. Léegi nag kon mbir yi noonu rek la demee. Maa ngi wax di jaxasoo rek fa ma xamul nag. Xam ne àdduna moom jaaruwaay la boo xam ni des fi fàggoo lu jëm ëllëg. Yàlla defal na tawfeex nag nu doon ay jullit di ay murit boole ci. Loolu nag tawfeex ji ngeen gën a am it mooy bokk ci dayre yi. Waaw, loolu it dinaa ko wax lu bare bare ne lu am solo la. Murit bi nga xam ne daa nekk ci bërëb yi, rawatina bokk ci benn dayra, murit boobu maanaam waxtu ne mën naa seey ci biir tubaab yi. Waaw, moo tax bokk ci dayra yi moom beneen ndimbal la, tawfeex la itam.
Tawfeex la ju rëy rëy. Ba tax na loolu it kon noo ngi leen di dénk rek ngeen gën ko sàmm. Maanaam neexut nag moom daayira boo ci bokkee, xam nga waxtu ne ci coono daanaka nga dëkk ak kër kër ci saahir, waaye coono boobee mooy jur njariñul ëllëg ak njariñul sax dakk. Waaw, maanaam li ngeen noppalu mooy nga beru yow képp rek ci sa ruqus bopp. Waaye loolu amul maanaam dara topp ca dal. Waaye nag boo bokkee ci daayira bi, rawatina sa classe suñu Seex ñi nga xam ne sama classe gi léeg ñoo sonal leen moom ay fan yoo xam ne dañ koy jël seen bërëb. Waaye loola tuyaaba ju rëy rëy ngi ci, ndax xidma la, xidma daa bokk ci ak murit. Xidma mooy lépp loo xam ne man lépp loo mën a def ci lu jur njariñ nga di ko def te Yàlla rek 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 a tax, doo ci wut ak pay mbaa ak cant mbaa ku ko xam mbaa ku ko yëg, te ka nga koy defalit doo seet kum doon. Mën na nekk sa mbokkum jegeñaale, nit ki mën naa nekk sa mbokkum taalibe, mën naa bañ a nekk sax ab murit di sa mbokkum julit képp, mën naa bañ a nekk sax ab julit di ab tubaab wala muy ab yéefar wala ku gëmul Yàlla. Waaye la nga koy defal moom doo, moom la nga koy def ngir Yàlla, ndax Yàllaay fay. Xam nga gaa ñi buñ bégut wala gërëmuñ itam Yàllaay fay. Mën nga ko bañ defal sax, maanaam xidma mën naa nekk loo xam ne ka nga koy defal sax du doon doomu aadama, comme mala yi ak garab yi ak mbindeef yi ci kaw suuf. Loolu loo ci toppatoo dara da ci neenut, dara da ci neen. Ah, Yàlla moom maanaam da du neenal dara. Inna Allaha laa yudii'u ajral muhsinina. Te nit ki fi ne li Sëñ Tuubaa wax mooy saa yoo demee ba génn àdduna, maanaam fi ne la ngay gën a gën a gën a bëgg mooy delsiwaat fi ngir mën a jëf dara lu baax. Wa arghabul ashyaai lil amwaati raddun ila dunya maa al xayaati, du noonu la ko waxee, walaw suwayatan, donte benn saala ay seconde yu ndaw nga mën ko delsiwaat fi, loolu ngay ñaanaat. Rabbi irji'uni la'alli a'malu saalihan fi ma taraktu. Kalla la suñu borom wax. Maanaam bis boo demee ba faatu ñëw moom, amu kenn amu ci pexe. Maanaam faatu moom bu ñëwee moom fi mën nga fee nekk nag am diir diggante boo xam ne ci tawfeex ngay ne di dund, yëgoo dara, amoo jafe-jafe, amoo feebar. Waaye nes tuut fi ne boo yàggee adduna, boo ci yàggee tuuti, maanaam feebar yi ñëw, sikk yi ñëw, adduna kër gu xajam la. Li ma doon njëkk wax sax mooy li suñu borom di fayee gaayam yi da koy nigi ëllëg, ndax fii ak pay dafay xajut, ndax kër gi daa xajam. Bànneex bu dara raxut amul fii. Bànneex boo fi gis rek am nay xajam-xajam yu ci rax. Moo tax loolu ëllëg ëllëg rek la xaj. Ëllëg nag foofu bu ñu fa demee moom ay xéewal a nga fa yoo xam ni Yàlla rek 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 moo mën a moo xam dayo ba, maanaam mënuñu la ko misaal sax ba mu dugg sa xel. La yonent bi moom da ko daa gàttal ci maa laa aynun ra'at wala uznun sami'at wala xatara ala qalbi bashar. Waaw, ndax dunduk àdduna gi li ma njëkkoon di wax te fàtte woon ko mooy dund àdduna gi mënoo fee wax wax ba ëpp lu fi 100 at, te lee ay milliards yi milliards at la yu dul jeex. Waaw, maanaam dund gi moom day jeex te daa gàtt. Fee ay milliards yi milliards yi at lay doon nga mën ko nekk ci xéewal goo xam ni ci misaal doo feebar, doo faatu, sa dara du metti, doo am benn jafe-jafe, benn problème, doo am lenn luy xajamal sa dund, te loo bëgg am ko. Te ay jaamu Yàlla yi sax amatu fa, amatu sa maanaam mag ak gone ñëpp dañuy tolloo, kenn ku nekk sa xéewali bopp, amatul sëriñ ak taalibe yooyu yëpp, ndax sëriñ ak taalibe fii ko yitte woo xam nga ngir bëgg a dem àjjana. Ndax sëriñ si li tax ñu leen topp mooy bëgg a xam, ñu tegtal ñu teg ñu ca yoon wa nga xam ne mooy maye ngërëmul Yàlla, ngir boo faatoo mën a dugg foofee ca ñuy diggee. Waaw, léegi nag boo xasee ba àgg foofu xam nga soxlaatoo ko, xam nga xam boo gisee ñu ne lu mel ne Imaamul Xasaali xeeti xam-xam yi fiq ak yooyu, fiq ni ñuy julleeg ni ñuy woore, loolu da ko boole ci xam-xami adduna yi. Ndax nee na yow man xëyam bu ñu fa demee xam nga àjjana ginnaaw du kenn du feebar. Xam nga loolu kon docteur yi desu leen fa soxla, xam nga xam-xam boobu xam-xam adduna la, maanaam julleeg woor ak asaka yooyu itam ba tey noonu fi ne desu ko soxla foofu, ndax fa kenn du julli foofu, kenn du woor, kenn ku ne nekk si xéewal di xéwlu rek. Ma ay milliards yi milliards yi milliards, maanaam du jeex. Loolu nag ku ko jënde diir su néew gin fi def nii, maanaam xamoo li xew. Moo tax Sëñ Tuubaa daa wax ñaari baat yu am solo. Daa wax ne tayyel jërul ñàkk, bànneex jërul gàcce. Maanaam tayyel jërul ak ñàkk, maanaam mboolem nga koo gis mu ñàkk dara li cëpp ak tayyel mën na koo jur. Tayyel la def mbir tax waxtu woowee romb Wala jëf joojee romb, wala fa nga ko waroon a defee romb, bu ko dee ngay réccoo ko wax, fekk da nga tayaloon, fekk boo jëfoon mën nga caa amee loo xam ne maanaam mënoo ko dabooti. Ab bànneex itam nee na jërul gàcce. Dangay gis koo xam ne bànneexu 10 minute rek mën na koo jural gàcce koo xam ne day sax ba ila yawmi diin, desu ko fàtte te du fi jóg, te moom it dana ci ko rëccu, waaye mënut a wëlbatiwaat jamono ji arrière ko ba mën a bàyyi lam na def. Moo tax Sëñ Tuubaa daa wax baat yooyu. Moo tax daal loolu mooy soññee bi sëñ.